Jërëjëf. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu ñiñ fi fekk ñëpp, di nuyu waa dëkk bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi suñ maam Ousmane, di ñaan Yàlla mu yokk wér-gu-yaram, bàyyi ñu ko fi lu yàgg yàgg yàgg, muy wéy ci di ñu tette ak li ñu jox ay conseil. Di nuyu mbooloo mi yépp, ndax moom lim na, donte lim bi matul sax, waaye bind na lim li mu mën a lim lépp, te ci sama kàddu la ko waxee. Kon ñu jàpp ni kenn ku ne ci ñi ñu lim ak ñi ñu limut, ñu ngi leen di ziar, di leen seet, di leen jaajëfal. Jiital ci ziar boobu nag suñu kilifa gi Mouhamadul Hafiz mi nga xam ne moo fi toogal Maam Ousmane, war a dalal gan yi waaye jottali kàddu gi. Di jagleel ñu it suñu papa, suñu xarit, moom Mouhamadou Bachir, nga xam ne Cees ba Paal suñu diggante yàgg na, di ko ziar, di am mbégte ci fekkaat ko fii. Am mbégte teew fii nag ànd ak délégation bi ñu ànd ak, te moom mu lim ko sànq, moo xam kilifa yi ñu ànd ak jóge ñoom Ndakaaru, moo xam kilifa yi ñu fekk fii te gouverneur jiite leen, ñépp rek di ay ndawu état, di njabootu son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ñëw toogal ko fii, représenté ko ci bés bu mag bi. Moo war a wax nag ci ñetti tur, waaye daanaka ci ñaari lay wax lu gàtt rek, ba ca des nag dinaa bàyyi monsieur le ministre Birame Souleye Diop mu mottali ko. Ndax su ma teewee fii, mën naa wax teew naa fi ci cërub doom, cërub sët, cërub jarbaat ci kër gi. May jottali nuyoog suñu wayjur Ajaratu Xadi Ngom, nga xam ne moo ñu jokkale kër gi, jottali nuyoom ak ziyaaram. Buñ fi ñëwee it, ñëw nañu fi ci cëru li ñu jiite ci kuréel muy parti politique bu tudd Pastef. Waaye bi jiitu ci ñett yooyu mooy ñëw nañ fi en tant que ndawal son excellence le président de la république. Ñaari njëkk yi nag naa ci wax kàddu bu gàtt gàtt gàtt, ndax jàpp naa ni fii dina jafe mu ñëw waxal fi état, ndax sa biir kër mënoo ko waxal état. Bu état demee ba bëgg a wax sa biir kër, da lay boole nit mu ñëw wax ci turam. Ndax lu fi xew rek, mu neex mu naqari, mu cee am wàll. Bu fu lu neex xewoon, ku ñëw di ndokkale, danga may ndokkale ñëpp. Waaye bu doon lu naqari it, ku ñëw di massawu, danga may massawu ñëpp. Moo tax ci ñaari cër yu njëkk yi laay wax lu gàtt rek. Bu njëkk bi mooy politique andiwuñu fii. Lu nekk ak jamonoom ak bésam ak palaasam. Waaye dinaa wax ñi nga xam ne ànd nañu ñun te dund ak ñun ay jafe-jafe yu ñëpp seede, di dellu di leen massawu, di leen gërëm ci kóolute gi, ci loyauté bi ak ci muñ gi ngeen ànd muñ kook ñun. Di leen gaaral it ni muñ googu ngeen muñ, bu soobee Yàlla du jaas.
Kóolute gi ngeen amoon tamit ba tax léeg-léeg dañ daan wax sénégalais xamul lu métti, lu mu gisul boppam tey tey rek du ci sonn. Waaye gëm naa ni lu bari ci sénégalais yi wone nañ ni fa maam ya newoon mi ngi fi ba léegi ci li xew ci dëkk ci réew bi ci at yi weesu. Kon di ñaan ñépp ñu gën a takk seeni ndigg, ndax tey la liggéey bi commencé, donte du benn sax, ndax bëgg di dendale ba xaw a faaga xaabaabal baaxul. Waaye nag damay fàttali rek ni Yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax naan jóge nañ ci jixaat bu ndaw ba ñu ngay jëm ci bu mag ba, jaaxaloon nañu bari, ndax kenn mënul xalaat ni jixaat bi nga xam ne bakkan rot na ci, cër dagg na ci, bët tuuru na ci, jixaat boobu mooy jixaat bu ndaw bi. Waaye li mu bëggoon wax mooy diggante ba ngay sonn pour mën a jot loo soppee société ak bañ lay jox lool nga war a sopp société bi, ñaar yooyu bokkut. Te daanaka ñaareel bi moo gën a métti fuuf, moo gën a diis fuuf, ndax li mu ëmb moo bari. Liy maye nag ñu def ko mooy ànd ak dal, ànd ak muñ, waaye gën a takku ci gannaaw ñi nga xam ne ñun ñi ñëpp ñoo daje présenté leen Sénégalais yi, Sénégalais yi wóolu leen te mandargal ko ci jëmmu Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye. Kon gën a takku, gën a jàpp, bañ ñu féewale te teg ko ci mbirum àdduna. Léeg-léeg mooy joxuñu ko lii, gisul boppam ci lële, dañ koo fàtte. Li am solo rek mooy nañu tabax réew mi, ndax buñ ko tabaxee ñépp gis ci seen bopp. Bu réew mi baaxee, ku àndul ak ñun sax dina ci gis boppam, ndax munoo defar hôpital bu baax ne ko amul carte de membre parti bi rek du ci dugg, ñépp ciy dugg faju. Munoo defar tali yu baax ne ko amul carte de membre parti sàngam du ci daw, ñépp a ciy daw. Kon nañu fexe ba gën a takk ndigg li te xam ni suñu première responsabilité nag ñu ngi ko am suñu diggante ak suñu borom. Suñu première responsabilité, kullukum ra'in bi mu wax, bi ci gën a yaatu mooy ki nga xam ne 17 millions de Sénégalais dañoo taxaw nga leen jox leen ma ma defar réew mi. Boobu ku ko caaxaane rek danga koo xamut. Te ma gëm ni bés dina ñëw, moom président Bassirou Diomaye ak ñun ñi ànd ak moom ñépp, Yàlla dinañu ne liñ leen dénkoon naka ngeen doxale moom, ndax def ngeen ci seen kéemtalay kàttan ci njëriñu réew mi kese, wala ngeen ko doon jëfandikoo pour seen njëriñu bopp. Kon lu ñu xam la di ci bàyyi xel, te moom la suñu diine jàngale, moom la diine yépp jàngale, moom la suñuy mag ñu baax jàngale, moom la suñu maam Alaaji Rawaan jàngale, te foofu la ñuy teg suñu tànk incha allah. Ñaareelu cër bi nag mooy cëru doom ak sët ci kër gi. Kooku it duma ci guddal, ndax lu Sénégal yépp xam la, lu àdduna yépp xam la, te Yàlla la soob mu def ko. Ndax bokk na ci loo xam ne kenn du ko tànnal sa bopp, mooy waaso gi nga bokk, Yàllaa koy def. Man ku ma xam Casamance nga ma gën a xam, ndax ci sama côté waajur bu góor Casamance laa bokk, te fa laa gën a miin nag, ndax fa laa jàngee, fa laa màggee. Waaye Yàlla la soob mu tànnal ma waajur bu jigéen boo xam ne kenn mënu koo génne ci Paal, kenn mënu koo génne ci Ngomeen, kenn mënu koo génne ci Ngàjjool, kenn mënu koo génne ci Ndar. Ma ciy sant Yàlla bu baax, ndax su ma tànnaloon fu ñu mën a joxoñ sax ñu wax, waaye fii mu ma tànnal mënuma woon tànnal fu gën fii. Kon di ci sant Yàlla, di góor góorlu ba fii ma bokk ñu bañ a am déception ci ñun.
Xam nañu nag ak gis nañu taxawaay bi, ndax jaar nañu ci ay épreuve yu xaw a métti. Nëgëni si daaw bésu gàmmu gi ma fekk l'hôpital. Bi ñu toogee ba guddi, dañoo génn ci buntu néeg bi, ma toog foofu ak garde pénitentiaire yi ak colonel Wade bi nga xam ne moo ma yoroon foofu di médecin colonel. Tey Yàlla def ko muy médecin personnel président de la République. Jamono jooju moo yoroon service réanimation. Bu ñu génnee toog, ma ne ko: "Colonel, ah, gàmmu gi dafa mel ni takk na suuf, waaye nag dañu organiser suñu gàmmu fii, ndax mat nañu juróom, kon mat nañu jamaa. Léegi nag, comme yow moom xam naa foo bokk, yow yaay jiite gàmmu gi, yaay def waxtaan bi." Kenn ci garde pénitentiaire yi tudd Jean Marie, ma ne ko: "Jean, yow yaay jottali, mais foofu rek tey ñu gàmmu suñu gàmmu fi." Teg nañ ci at, Yàlla may ñuy ñëw tey gàmmu, jaar Tiwaawoon, fekk fa lu ama am solo, muy ubbite jumaa ji, mu tombeek bés bi nga xam ne mooy bésu suñu maam Abdul Aziz Sy Dabakh, le 14 septembre 1997, 14 septembre 2024. Jóge foofu ñëw fii ci suñu kër, mottali bésu gàmmu tey bi. Kon dañuy dellu sant Yàlla. Waaye bu loolu amee, xam nañu taxawaayu Sénégal yépp, waaye xam nañu taxawaayu kër gi, ndax xam naa ni jàkk ji lañ fi def ci ñaan ak ci wàcce kaamil, jagleel ñu ko ñun. Gëm naa ni Yàlla delloowu ko. Kon ñu ngi dellu di gërëm ñépp, di leen sant ci taxawaay bi. Moo tax ma ne woon kàddu bi du gudd, ndax fii mënuma fi wax lu bari. Bu fi maam Ousmane nekkoon nag, ma wax lu gën a bari, xaw ko woom tuuti, ndax moom dafa usurper sama tur, donte moom ma jiitu ci àdduna, waaye dafa foqati sama tur. Kon lii lañu mënoon wax ci suñu turu bopp, mu jëme ci suñu teewaay ak suñu njabootu politique, waaye suñu cëru ci kër gi. La ca des nag, ñu teew fi ci turu Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu amoon yéene lool nag, bu ko jot may woon mu ñëw ba fii, waaye gis ngeen ñaari fanam yi weesu. Waaye li xale yi di wax rek, bu ma fi teewee, président teew na fi, waaye fu mu teewit man teew naa fa. Kon maa ngi jox kàddu gi monsieur le ministre de l'Énergie et des Mines, muy Birame Souleye Diop.